Bokkoon na ci yëngu yi Cheikh Souhaïbou Mbacké moo doon sañc ay barab. Moo doon sañc ay barab. Xam ngeen ni sañc dafa bokk ci mbiri niti Yàlla yi, ñuy daw nit ñi, di daw barab yi wettaliku yi, di làqu ci barab boo xam ne dara nekku fa, nga dem fa di fa wéetal sa boroom. Loolu moo indi nit Yàlla yi daan def li ñuy tudde siyaaxa, maanaam nga xam ne dañuy wër. Bu dee ci anam gi nga xam ni moom la sëriñ bi doon dunde nag, Cheikhna al Xadim, te yaran ci njaboot ga ci Cheikh Souhaïbou doon ko ci, mooy sanc ay barab, teg fa ak njaboot ñu sax ci liggéey ak jaamu Yàlla. Cheikh Souhaïbou barab yooyu amoon na ci barab bu ñuy wax Mbaraan, ci ay daaraam la bokkoon, ak barab bu ñuy wax Tuuba Murit. Tuuba Murit ci ay sancam la bokkoon, ak dëkk bu mel ni Lumbel Sayel ak Mbaam Jigaan, yooyu ci ay daaraam la bokkoon. Mbaam Jigaan sax nee ñu foofa la nekkoon, yàgg fa lool ba ni Cheikh Mouhamed Moustapha al Karim wàcce liggéey ci 1945. Bi Cheikh Souhaïbou yëgee xew-xew boobu xew ginnaawam nag, nee ñu bi mu ñibbisee daal ci la dogu nag ni dootul génn di dem fenn. Ca la daal di ñëw nag, daal di wéyal daara ji Tuuba, saxal fa am njàng ak njàngale ba Cheikh Mouhamadul Fadal seedeel ko nag ni ko daal wax dëgg bég naa ci taxawaay bi nga taxaw ngir njabootu Sëriñ Tuuba gi, yaay ki ci nekk fii ci Tuuba di ma fi wéttali. Booba it njabootu sëriñ bi ku ci nekk yaa ngi ci barab bala Cheikh Moustapha al Karim digaloon nga nekk fa, ci saxaan fa it def fa daara di jàng ak di jàngale ak di dunde mbay. Waaye booba Cheikh Souhaïbou ci mottali yéene Sëriñ Tuuba jam waxoon, ndax nee ñu sëriñ bi dafa waxoon ni man di sama yéene jëpp musta weesu dëkk Tuuba di jàngale alxuraan. Dafa mel ni loolee nga xam ne nag sëriñ bi da ko bëggoon ba ak ñàkkam ko am mu jàppe woon ko sax ni cat la ci moom. Loolee nag la ko Cheikh Souhaïbou Mbacké doon mottalil. Loolee la ko doon mottalil, moo tax mu saxoon ci ne Tuuba di jàng ak di jàngale, di dundal diine yi ci anam yépp nag. Njabootu Sëriñ Tuuba gépp di ko jox seeni doom. Cheikh Souhaïbou ku ni misaal la ci ak sàmmonte kóllëre. Danañ jëmm ju mën a sàmmonte kóllëre. Nee ñu moo tax boo ko musaana wax ni ko dama bëgg ñu fasante kóllëre, day wax ni teñ koo def ak ngari, ndax sàmm kóllëre kat dafa jafe. Ca suñ boroom daa wax ni da koy laaj, wa awfoo bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Loolu taxoon nag ku mu musa fasanteel kóllëre, donte danga génn àddina itam, dana topp kóllëre googu sa gannaaw. Ñu ci misaal docteur boo xam ne ba mu wëllëranteeg moom ba ni ko bu ma faatoo nga taxawuma, ne ñu defal na ko loola. Waaye itam nee ñu saxalan na di ko wutalum tabaski ginnaaw ba mu faatoo, di ko wutal way juróom wu jigéen. Loolu lépp nag ak sàmmonte kóllëre la woon ci jëmm joo xam ni dalaa dénk gannaawam, nga topp ko ba di ko yéene ci ay jaamu Yàlla yoo xam ne danga bëgg rek mbirum gën a baax, bëgg mbirum ay way juróom gën a baax. Loolee aw doxinam woon. Ku doon moytandiku itam di teg nit ñi ay coono la moom Cheikh Souhaïbou. Ne ñu dafa daan wax ni moom li tax mu néewal tukki, dafa bëgg te dem ci kenn fekk suñ boroom nattu la ci lan sa mën-mën néew, ngay kër-kër yi di wut loo ko berndeele, boo ci jógee bëgg a wut loo ko jox. Mu ni fitna jooj daal bëgg koo teg benn jaam. Loolu lépp nag ci xeeti ñàkk teg nit dara ak ñàkk sonal nit, waaye itam ak bàyyi nit ñi daal rek ndax ñu gën a féex ak ñu gën a dal. Moom bokkoon na ci ay xalaatiinam, loola ca la bokkoon. Waaye doona na itam ab tërbiyaakoon, mboolem ñi mu yar tërbiya na leen ci ñime ci jaamu Yàlla, ñime ci xiif, ñime ci mar. Ku yaroo ci loxoy Sëriñ Souhaïbou du xiif, du mar. Ku yaroo ci loxoy Sëriñ Souhaïbou du xemmem dara, ndax dafa yar njaboot gi ci ñu bañ di xemmem dara. Nga xam ni tàggat na leen ba ku ci gis aw ñam, ñam woowu du nekk ci sa xel. Tàggat na leen ba dara jaaxalu leen, dara yéemu leen. Loolu nag ci mën a tàggatam la bokk moom Cheikh Souhaïbou. Waaw, Yàlla mayen na ko mu mën a tàggat. Ci biir tàggat gu ko da cee booleon am li ñuy tax tudde xëyba ak waqaar. Waaw, dafa amoon ak raglu ko suñ boroom binde woon. Jëmm ju rafet la yoroon, jëmm ju neex xool, waaye nag suñ boroom mayen na ko nag ay défense yoo xam ne boo ko xoolee da nga gis ci moom raglu koo xam ne dalay jural nga wekk ko moom Cheikh Souhaïbou. Waaye nag aman ak wegu nag boo xam ne boo ko ne jàkk rek xam ne ku wegoo ngi nii, ku nu war a weg la. Fonkoon sunna lool te daa ko dundal, fonkoon lool njàngum alxuraan, wutan barab bu mu koy def. Waaye itam daan dimbalee, daan yërëme ba ci picc yi sax Cheikh Souhaïbou da leen a yërëmoon. Àgg na ci wut ci këram mbalka moo xam dañ fay def ndox, picc ya di fa naan si. Loolu Cheikh Souhaïbou def na ko. Waaye darajaam ju rëy ja, personnalité bu màgg ba, moo ne day Cheikh Souhaïbou daana toog kër gi dara du fa nekk lu ñu mën a togg, waaye bu ko njaboot gi ne diw de sab taalibe ndax doo ca yónnee, mu bu yëgee soxla sii de mën na koo faj, da leen di wax ne leen man duma xalab. Nee na xalab mooy xam ni Yàllaay faj soxla, nga bàyyi fi Yàlla di dem di ko waxi keneen. Nee na loolu xalab la. Waaw, nee na daal man sama soxla ni muy fajoo day mel ne doomu màngo bi ñor rek ca ndey ja rot, loolaay faj saa soxla, waaye ba ca kaw moom du ko faj. Mooy li Yàlla indi daal ci lay faj sama soxla, waaye lu ma jëlil sama bopp wala lu ma wutil sama bopp wala lu ma laajil sama bopp, loola nee na doo faj sama soxla. Nee na loolu Cheikh Souhaïbou daana ko wax. Daana wax it ni man Souhaïbou duma topp njort, mooy li alquran di tere: wajtanibu kathiran min zanni inna ba'da zanni ismun wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan. Cheikh Souhaïbou dafa daan wax ni man duma topp njort. Topp njortu mooy ñaawi nit ñi njort rek, bala nga ñaaw njort ci ñoom nga bëgg leen koo jàppe. Ñaaw nga njort daal ni diw lii mooy jikkoom, nii la mel, nii la mel, tax nga bëgg koo jàppe loolu. Sëñ Souhaïbou dawul nangu loolu. Nee ñu sax nit toog na ci moom bis bëgg a tudd nit, xam naa bëgg Sëñ Souhaïbou wax ko ca moom xam-xam, da ko ni kooku di taxunoo jaxasoo, wax ju gàtt rek la ko ca wax, taxu kooku di taxunoo jaxasoo, wax ja daal di fay yem. Ku néewan ay wax la, ku wéren Ab jëflante la ci digganteem ak nit ñi moom Cheikh Souhaïbou, amuk sàmmonte lool itam ci digganteem ak nit ñi, doon dundanteeg ñoom dundin wu rafet, dundin wu sell, dundin wu maandu itam, wu tege ci jëflanteeg nit ñi ngir jëm Yàlla. Kon lii lañu tënkoon ci fàttalikoonte ak mbokk yi ci dundu Cheikh Souhaïbou Mbacké. Cheikh Souhaïbou nag ku Yàlla defal ay xar baax la ci Ramadan, tax Ramadan bi mu ñëw jamono ci la génn àddina itam, bisub Laylatul Qadr, yawmul jumaa, nee ñu jàpp na ba noppi moom Cheikh Souhaïbou. Nee ñu ci guddi koogu nga xam ne guddig alquran la woon ci moom, doon guddig jaamu Yàlla ci moom, doon guddig jige boroomam, ci la def xeeti nawaafilam ak xeeti jëfandikoom yépp ci digganteem ak boroomam. Ci guddi googu la daal di wuyu ci boroomam. Kon ci Ramadan la ñëw jamono, ci Ramadan la wuyu ci boroomam. Weer wi nag di weeru alquran. Kon Cheikh Souhaïbou dafa feeñ jamono ànd ak alquran, di dundu dundam gu sell ga ànd ko alquran, bay génn àddina ànd ak alquran ci guddi googu nga xam ne suñ borom nee na inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Ci guddi googu nag la Cheikh Souhaïbou Mbacké génn àddina. Bokkoon nag ci jàmbaar yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi misaal ca xoqal bukaa u, ñoom lay misaal de: ulaika al qawm la yasqa jalisuhumu id yaksibuuna al muridina saadaati. Mooy gaa yi, mooy moom day gaa ña nga xam ne kuy toog ak ñoom doo texe di mukk, ndax ñoom dañuy fàggul am murid texe. Sëñ Souhaïbou ci ñooñu la bokkoon, bokkoon ci ñi nga xam ne foo toogee ak ñoom den tomb wala ñu rëdd wala ñu wan la loo xam ne day leeral sa digganteeg sa boroom, day rafetal sa digganteeg sa boroom. Ñooña mooy ñi sëriñ bi wax naan kullun min al qawmi cheikhun aalimun wariun minhum rabbin bi adkaarin wa xaalaati. Ci ñooña la Cheikh Souhaïbou bokkoon. Mooy ñi sëriñ bi wax naan ku mu doon ci ñoom day ab sëriñ la, waaye boroom xam-xam la, waaye aji sàmmonte la, waaye ku mu doon ci ñoom day ab yarekat nga ci joxe ay askar, te mooy ay zikkar, waaye ak di comporte, maanaam di digal nit ki muy yor comportement yoo xam ne ci lay jube, toogeel nii, waxeel nii, wala jëfeel nii. Yooyu yëpp dafa bokk ci yarinu nit ñu baax ñi. Ñoom la sëriñ bi wax minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan. Am na ñoo xam ne bu ñu lay defar dañ lay am nuñ lay melloo rek nga defaru ca, nga xam ne du ko weesu. Minhum rabbin muraqin bil izarati. Am na ñoo xam ne nag dañ lay yar, dañ lay yëkkati ci ay junj yuñ lay jox, ay junj yoo xam ne buñ la ko junjee day yee sa xol. La ko waral nag mooy kullun xabirun bi adwaai qulubi maan yakfil muridina anwaa saqawaati. Mooy ña nga xam ne melokaan yi texee di yey nekk ci nit ba mën a tax mu texee di, ñoom dañuy koy xam, dañuy xam la koy saafara, ba buñ jógee dañ cay daal di wuti. Moo tax Cheikh Souhaïbou bu ko yaroo ci ay loxoom rëyoo, ku yaroo ci ay loxoom doonoo ko doyadi, ku yaroo ci ay loxoom itam doonoo ku ñàkk xam, maanaam doonoo ab jaahil, ku yaroo ci ay loxoom itam doo doon mukk koo xam ne Da ngay doon ku doye di ci jëflanteeg nit ñi. Moom faw nga doon koo xam ne saw doxin ci doomu aadama yi da nga ca sédd ak mat, da nga ca sédd ak njub, waaye da nga ca sédd ak wegeel. Loolu mooy yarin wi nga xam ne yar na ko ñi mu àndal ñëpp. Kon nag Yàlla na nu ko Yàlla dollil ngërëm, Yàlla na nu ko Yàlla dollil ay may. La mu dige woon ca wala laaxiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila, Yàlla na ko suñu borom dolle wàcce ci moom. Kon mbokk yi, lii lañu tënkoon ci dundu Cheikh Souhaïbou Mbacké. Waaye nag waxtaan wi nuqtatun min baxri taarif la, maanaam aw doq la koo xam ne dindee nañu ko ci géejug xamle Cheikh Souhaïbou Mbacké. In uridu ila lislaaxa ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.